Sama gars yi, di leen nuyu, di leen ziar, jaa ngeen jëf. Tey nag vidéo bi patriote yi laa koy jagleel. Patriote yi am nañu dëgër bopp. Bàyyi leen wax yu sew yi ngeen di topp, bàyyi leen ci li ngeen di attardé wu. Président Sonko yàgg na leen ko wax, focus leen ci l'essentiel. Gis nga ñële nit nag, man dooma jaay doole, tëj ma ak sama njaboot. Yaa ngi dégg, ngooma dialogue ñëw ma nga ne ma ko gedd sa yaay aye, ñëwaat ba mu yàgg nga ne kaa ñu dialogue, kaa ñu dialogue boo xamante ni sa mandat jeex na, dialogué wuñu. Nañ leen déglu président Ousmane Sonko si l'essentiel. Ñun soxlawuñu ko ñu amnistier, soxlawuñu ko, soxlawuñu ko ñu amnistier. Ñun li ñu ëppal solo mooy naka la ñuy def ba jël réew mi changé ko. Loolu moo ñu ëppal solo. Gis nañ nag ay menaces yoo xamante ni mu ngi jóge si boor bu ay bu ngeen deful attention, yeneen force ñooy ñëw jël nangam ak affaire yi karang karang. Suñu yoon nekkul si loolu. Ñun l'essentiel li ñu nekk ñu ngi si. Am na loo xam ne bu leen ci attardé wu. Beneen parti bële nag nga xamante ni fii lañ fi nekkoon 12 ans, li yàq si réew mi lu si baree bari ñoom la. Ñoom tamit nañ leen a ba tegee leen à côté, concentré si li ñuy concentré. Gis nga Sénégalais dofuñu, xam nañ ñu workat yi, xam nañ ñu vrai patriote yi, xam nañu ñoo xamante ni bu guddi jotee dañuy dem gisante ak waa ji, bu bëccëg jotee ñu ñëw taxaw ne opposition lañ bokk. Am na loo xamante ni nag patriote yi yéen a koy bañ. Focus leen ngir Yàlla ak yonent bi ci l'essentiel, si li ñu jëm nii si élection yi. Te bu leen fàtte, Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Wasalaam.